Jërëjëf Oustaz Mor, ba ëllëg incha Allah gën a nuk yóbbal.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Bassirou Diomaye Faye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Babacar.
Yaa jiite Mouvement national des cadres patriotes, maanaam cadre yi bokk ci PASTEF, di parti politique bi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko jiite. Fan yi gis nañ la nga fës lool ci coowal suuf sa am ca Ndengleer, fële ca boori Sindia ki Njagañaaw, dañ ciy tuumaal homme d'affaires bi di Babacar Ngom mi moom Sedima, ci ne dafa jël suufus baykat ya foofa ci loo xam ni awul ci yoon. Moom nag génne na kayit ne ci anam yu aw dëppook yoon ci la amee suuf soosa. Lu tax ngeen gàddu coow li ne la mu def jaaduwul?
Waaw Babacar, maa ngi lay sant bu baax te di nuyu auditeur u RFM. Foog naa ne mbir mi, bu ñu defee li tubaab di wax genèse, maanaam moom fan la jaar ba am ay kayitam ak njeexantal googu ci kayit yooyu, njeexantalu kayit googu ci kayit yooyu ci béykat ya, di nga xam lan moo tax ñu am lu ñu metti ba di ko naqarlu pour Sénégalais yëpp dégguñu. Ndax Babacar mu ngi présenté benn projet agrobusiness, maanaam mbéy, ndax agrobusiness du leneen lu dul mbéy ni sa moroomu béykat, xanaa kay day fekk nga gën leen am ay moyens. Bu mu ko présenté communauté rurale Sindia à l'époque, ñoom ñu délibéré dal di koy jox 300 hectares yoo xam ne dafa am 75 hectares yu ay béykatu Ndengaleer bokk ci Njagañaaw doon béy. Bu mu ko xamee nag, ci la demee seeti leen pour wax leen ne dama bëggoon ñu bokk liggéey, ndax dama fi bëgg defar usine boo xamante ne day defar aliment ak yu demee noonu. Miroiteloo leen tamit, maanaam digg leen ay rang-rang, ay courant ak école ak yu ni mel. Xam nga béykat moom, en tout cas rawatina séeréer yi ma xam, feeg ñu ngi jàpp ne que am nañ tool yu doy pour mën a béy lu ñu dundalee seen njaboot, fooyewuñu suuf. Ci lañ ko wax ne suñu suuf si mayuñu la ko, abaluñu la ko, jaayuñu la ko. Mu am lu mu doon bëgg a jëflanteeg ñoom, ñu ne ko loolu téye ko, ndax mosoo ko fi andi, suñu suuf moo tax nga andi ko fi. Mu demaat. Xam nga kon ñooñu leer na ci seen bopp ne seen suuf si joxuñu ko kenn, abaluñ ko kenn, jaayuñu ko kenn. Bu demee nag, malgré loolu ñu ko wax, ndax am na jegeñaale ak ñi am doole, ñu signal ko décret, defal ko bàyyi ba mu mujjantal ga mu am ci titre foncier, delluwaat ci même béykat yu mu doon ab seen suuf, ne leen suuf si moomatoo leen ko, am naa ci kayit. Foog naa ne kayit yooyu du doon loo xamante ne ñooñu dañ koy mën a nangu, te loolu moo waral.
Sukkandikoo ci loi képp, ku am kayitu suuf kay am nga kayitu suuf.
Xam nga loi bi dafa am ay procédure sax yu mu teg. Ba ca jiitu mooy communauté rurale Sindia mi def délibération bi, bu ko seeni naataangoo laas demee laaji ji ko, bu coow la jógee le 10 mars 2020, defe ne wax dëgg Yàlla, man bi ma doon def délibération bi, wóoruma woon ne fi ma joxe nii yépp ci sama territoire commune la bokk. Première chose, parce que amul délimitation yi nga xamante ne def nañ ko ci commune yi. Ñaareel ba mooy procédure bi nga xamante ne moom la ñuy instruire pour def immatriculation, maanaam jëlee suuf domaine national yi béykat yi moom, jox ko kenn nit cote pour muy béy moom tamit ne béykat yooyu doon béyee. Loi bi dafa ne da ngay def enquête de commodo in commodo. Enquête boobu lan mooy njeexintal ga? C'est pour que ku xam ne suuf si ñu ngi koy waaj a joxe, boo ci amee loo bañ wala loo yëkkati comme coow, nga teel ko yëkkati, ñu am nuñ ko régler wala ñu bàyyi ko sax. Enquête boobu, au lieu que waa service domaine dem ba ca Ndengaleer yëgal leen ne seen suuf ñu ngi koy waaj a joxe, dañ ko dem bind ci benn papier boo xamante ne mosuñu ko wone, wax ne papier bi ko bu ñu toogee ba diir te kenn waxul dara, day mel ne suuf si kenn moomu ko. Xam nga ne béykat yi nekk ci àllum Njagañaaw, boo yaakaaree ñu dem di la seetal journal d'annonce légale wala beneen journal ba mu mënti doon pour liiral la ko, gis ne ñoom la ñuy wax, xam nga ne yow yaa ngi def loo xamante ne leer na leer leer ne duñ ko mos a yëg.
Ah, waaye tam waaw, ma bàyyi Youssouf Bodian pour ces questions.
Wax nga ni am na fay ci procédure bi. Est-ce que loolu doy na pour mën a annuler kayit yooyu nga xamante ni moom yëkkati na ko, wax ni dafa am léegi titre foncier?
Man dama taxawul sax ci faille procédurale, parce que boo xoolee nit ñi dañu demul sax ci wàllu yoon.
Ndax béykat yi bu ñu envisager loolu, dañoo wax ne kenn koo xamante ne ñëw na fekk la sa dëkk, nee la dama bëgg ñu ànd liggéey ci say tool, nga ne ko bëgguma ànd ak yow liggéey ndax lii laa yaakaar pour dundalee sama njaboot. Wax la ne joxu la, abalu la, mayu la, jaayu la tamit. Kooku mu dem wër wëraat ba am kayit ci sa tool yooyu, ñëwaat di la wax ne mënuloo, mënatoo fi dugg ndax sa sama tool la. Kooku boo ko yóbbee ci yoon tamit du mujj fenn. Loolu la béykat yi wax. Donc man, au lieu sax may taxaw ci mbirum yoon wala mbirum annulation kayit, dama bëgg Sénégalais yi xam ne que loolu noonu, suuf sooñu ñu jël te 40 njaboot moom ko, buñ ko jëlee ci ñoom dañu leen di rey ndànk ndànk, maanaam xiifal leen ba ñu dee. Moo tax tranchée yi nga xamante ne Babacar gas na ko pour tere béykat yooyu ak seeni jur ñu egg ci seen tool yi, dafa mel ni rek seeni bàmmeel la ñu lañ fa gas. Man ay fosse commune la may jox, ay charnier la may jox, parce que yàgg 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 ñooñu amat bu ñu amatulee lu ñu dund, dee rek lay mujje. Nit bu lekkulee day dee.
Foofu yaatuwul yaagoo xam ni mënees na trouver am yeneen i pexe, ndax kii nga xam ne moom ngeen di joxoñ di Babacar Ngom, moom it taxawaayam ci réew mi ci wàllu koom, nu ngeen koy def? Société yi mu sanc, ay doomu Sénégal di ci liggéey, koomuk Sénégal di ci jëlee njëriñ itam, loolu sóoraalewu leen ko ci seen àtteem?
Li ma jàpp mooy loolu lu ko Yàlla wërsëgal la, te di ko ñaanal Yàlla gan ko ko fulal. Waaye yàgg na am loolu ngay wax noonu te fekk ne suufas Ndingler bokku ca. Kon mën na tey ci loolu sax fekk ne su du mos a laal suufay béykat yi, ndax bu ñu jëlee sax superficie, maanaam li nga xamante ne moom lañ ko jox suuf si ngay wax ne ndax yaatu na yaatuwul suuf soosu, bu fekkee ne Babacar bàyyi na 75 hectares yi ko béykatu Ndingler yi di bañal, dina dese 150 hectares. Kon bu dee yaatuwaayu suuf rek, lu muy dese bëri na lool, macha Allah. Kon bu fekkee ne am na kuy bàyyi, moom mooy bàyyi. Mais nag li Sénégalais yi war a xam mooy bu fekkee ne Babacar jàpp na modèle la te Sénégalais yi jàppee ko modèle la, na taxawee modèle boobu. Te modèle bi du réussite économique rek, waaye yërmande la ci néew gi doole yi nga xamante ne yaa leen war a dimbale. Boo leen mënulee dimbale, nga bàyyee leen ñoom lu ñu moom. Amul nag benn modèle de réussite sociale bu mën a tax nit am sañ-sañ ci réew tooñ, foqati li baadoole yi moom, def lu la neex ba daanaka xiifal ay nit ba ñu dee. Loolu moom amul benn modèle de réussite boo xamante ne jox na nit droit ci réew mi pour mu am ko.
Au-delà de Ndingler, am na yenn problème yoo xamante ne yu ni mel am na ci réew mi, te certainement ci agrobusiness bi nga wax mu ngi gën di jëm kanam, donc nañ am yenn problème yi ni mel. Yéen tey lan ngeen di proposer par rapport à nu ñu mën a boolee besoin de développement boobu, ay terres yoo xamante ni dañ koy béy ngir ay production yu gën a am solo, ak béykat yi nga xamante ni ñoom ñu ngi tenir ci seen exploitation familiale yi?
Ñaari piste ñoo am ci li ma jàpp. Mën na am nag yeneen piste ba yu am wala sax ñu gën. Bi ci njëkk mooy agrobusiness bi, donte mënuñu ko bàyyi ne dootuñ ko, duñ ko mës a def, nañu xool ñi nga xamante ne ñoo moom suuf si di ressource principale bi, parce que nit bu bëggee béy, bu du béy ci géej, du béy ci ngelaw, ci suuf rek la mën a béy. Kon ki am suuf si moo am ressource principale bi. Mënuloo ñëw comme ni Babacar dafay ñëw xëy rek def say papier ne leen moomatoo leen fi dara, tegoo dërëm seen loxo. Bàyyi leen nag pour ñu dee ji ci xay xiif. Lu tax mënul nangu que fu ñu la joxee 225 hectares, ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon, seen maam yi jëloon semmiñ garab par garab di gor ba am fi nga xamante ne mën nañ fa béy tey, ñu nekk fa ñoom seen bopp di béy lu ëpp 100 at, nga ñëw rek xëy na moomatoo leen dara te ñu am ressource bi? Lu tax yow doo jël 75 %, ñoom ñu jël 25 %? Benn option. Deuxième option mooy boo jàppee ne foog foog rek nga am titre foncier pour sécuriser sa investissement, mais béykat yi nekk nañ fa 100 ans gor fa di béy, di yaakaar ko pour dund. Amu ci kenn koo xamante ne tey boo waxee defal ma titre foncier, ñu defal la titre foncier. Lu tax duñ def ay baux ruraux pour béykat yi tamit am papier ba ku ñëw ñu mën a bokk ak yow, jox la, mën nañ la louer 5 ans, 10 ans, 50 ans, 90 ans, yéen a xam ci ngay fay hectare bu nekk li nga xamante ne moom la ñuy téye pour mën ci dund, parce que il faut que ñu dund. Deuxième option bi mooy état ci boppam bañ a nekk état bu injuste, maanaam di sumi Paul di solal Jean. Parce que sumi Paul solal Jean mooy ay nit di béy ak seeni moyen, ñëwuloo bënal leen forage pour ñu am ndox, parce que ñeme nañ coono lool, dañuy xaar rek Yàlla taw, te li ñuy xaaree Yàlla mu taw yëpp ñàkk ndox la. Bënuloo forage, organiser leen, encadrer leen pour ñu am Ay exploitation familiale bu ci nekk nga ne ko man zone bii lii laa bëgg ngeen béy, boole leen ak ingénieur. Kon bu ñu ko defoon léegi duñu am problème mu lekk Sénégal. Mais au lieu que nga def loolu, da ngay jël seen suuf ne ko yéen amu leen kattan, amu leen li xam-xam bu ngeen mën a béyee, ne ko foppet ci ñoom, dem jël ko benn nit, soo benn nit bàyyi 40 njaboot yoo xamante ne yaakaaruñu dara lu dul loolu. Te pendant que Babacar mu ngi def loolu, boo demee ci même village bi, ab tubaab ak jabaram yu xonq cur, santuñu Ngom, santuñu Fay, Reims lañ sant, Roland Reims ak Jean Reims, ci seen association Cœur et Mains Liés ñoo fa. État dafa bàyyi village bi ba ñooñu bu ñu ñëwee ñoo leen tabaxal école, tabaxal leen logement classe enseignants yi, tabaxal leen poste de santé, may leen ambulance, tabaxal leen boutique def ci marchandise à hauteur de 800 000, may leen moulin à mil.
Ku leen wax ni moom Ngom mi jëmut foofa?
Mais justement ñeenee lu ñu fa def, buñ koy def jëluñu lu waa Ndingler benn centimètre carré, benn centimètre carré. Ngom nag dafa ñëw laaj leen, ñu bañ, mu diggee deful ba pare foqati li nga xamante ne moom la ñu mujjee am, jaare ko ci ay kayit ak jegeñaale bu mu am ak ñi nga xamante ne ñoo ko mën a signal décret wala ñu defal ko bàyyam ba mu sotti.
Nu ngeen gisee yéen waa Pastef ñi nga xam ni tam ñoom dañuy wax ni suuf sàngam ñun ñoo ko moom, waaye lu suuf say yaa yëpp duñ ko exploité?
Xam nga nit boo amee propriété ci suuf, lu la ci neex def. Bëri na Dakar fii ay terrain yoo xam ne ay nit a ko moom, tabaxuñ ci dara te logement loyer ngi.
Inspecteur des impôts et domaines nga, xam nga ni loolu am na lu ci loi wax itam.
Lan la ci?
Boo moomee, buñ la joxee suuf ci yenn anam yi, boo toogee diir defoo ca dara, état sax am na sañ-sañu jëlaat ko, du noonu?
Non, dafa am procédure, ça dépend. Bu fekkee ne suuf si am nga ci kayit, bu la neexee nga bàyyi ko foofu dur yi la neex. Am na suuf yu am na terrain yoo xamante ne ñu ngi fi Dakar, bi Dakar doonee Dakar ba léegi ñu ngi fi, kenn tabaxu ko, malgré le fait que nit ñaa ngi bëgg a dee ak loyer, nit ñaa ngi daw dang te amu dang daw di dang dang te amuñu fu ñu dëkk, te kenn jëlul seen terrain benn. Ñaareel bi mooy bu fekkee ne suufas béykat la, suuf soo suufas domaine national la, ku ko occupé dañ ko affecté. Bés boo ko bëggee jël ci moom, dafa am procédure désaffectation d'abord laata nga koy jël. Mais doo wiiri wër leen ndomb, jël seen suuf ba pare, après ñëw di leen wax ne am naa titre foncier, gas say tranchée.
Est-ce que tey ci wàllum yoon ba, est-ce que béykat yi tey nekk foofu, notamment Ndingler, am na ñu chance pour peut-être mën a am procédure boo xamante ne mën nañ leen delloo li ñu moom?
Déggoo li ma la wax. Ñooñu amuñu ci loolu sax yaakaar, bëgguñ, ñemewuñ ko def. Benn. Parce que nee nañu koo xam ne dafa ñëw laaj la sa suuf nga bañ, mu wër la ba am suuf, am kayit sa kaw, ba di la dàq ci sa suuf, boo ko yóbboo ci yoon, xaw ma ban yaakaar nga ci mën a am. Muy benn. Deuxièmement, ku xam procès xam ne lu mën a yàgg la. Ku xam procès xam ne xaalis a koy def. Ndax ay avocat la, ay procédure la ak lu yàgg yàgg yàgg. Mais loolu boo nekkee béykat bu amul loo lekk, soobu ci moom ak en face à un homme d'affaires qui est hyper puissant, yaakaar nga ne mën nga ci génnee noonu? Non.
Mais est-ce que mën nañ topp ñi nga xamante ne au moins, parce que waa domaine ak yooyu wax nga ko sànq, ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñooy joxe yëf yi, est-ce que fekkee ne am na ñoo xamante ne waroon nañ def seen liggéey te defuñu ko ni mu waree, est-ce que béykat yi aussi mën nañ leen topp?
Non, béykat yi topp diw Massamba ak topp Mademba parce que defuñu seen liggéey nu mu waree wala boog mënoon nañ ko defee ci nu mu gën a rafetee, du seen ité. Seen ité mooy mbir maa ngi waaj a taw, seen suuf si mënatuñ ci dugg parce que Babacar gas na ci ay tranchées muy nuroog seeni bàmmeel ñoom ñëpp. Te ñoom buñ fa demee forcé, police lañ, gendarmerie lañ leen di andil, bàyyi leen fa. Ba am na fi temps yoo xamante ne dañu leen tëj 3 fan ci kaso juste parce que ñëwoon nañ góob si li nga xamante ne moom ñoom ñoo ko béy. Béykat yi fu mu toll nii, ku ne ku nar a béy xam lan mooy mbéy, xam nga ne ji jot na. Dem nañu xëccoo forcé ba ji, Babacar awale fa ay tracteur am dina lu ñu ji. Donc bu fekkee ne solution dañ koy ut, solution immédiate bi mooy nañu bàyyi béykat yi ñu béy et que ñu delloo suufas jàmbur, dese 150 hectares yoo xamante ne lu ko fa neex def, te mu bàyyi ay nit ñoo xamante ne moom loolu lañ yaakaar pour dund.
Ministre urbanisme Abdou Karim Fofana, dégg nañ ko démb ci RFM, mu ni dina ci jéem a doxi tànki jàmm, dalal ñi nga xam ni ñooy werante ci loola, muy waa dëkk baak homme d'affaires bi di Babacar Ngom. Waaye nee na itam ñu bañ ci demee émotion, ndax xam naa yéen lay joxoon ñi ñuy ŋàññ, jël micro caméra teg ko baykat ya, ñu bënn seeni bët ngir mën a xëy na dawloo yaram yi, te ci loo xam ni xëy na meneen pexe lañ ci waroon def. Noo gisee loola?
Foog naa ne Sénégal yi nga xamante ni yëpp sensible nañu ci mbirum Ndingler, li yëkkati seen xol mooy noo jaay doole gi ci nekk ak ñàkkum yërmande gi ci nekk. Loolu du tiimal caméra, du leneen.
Tànk yu mu ciy dox nag, dañ koy rafetlu bu fekkee ne mën na mujjee ci solution boo xamante ne solution bu juste la. Te man, solution bu juste bi ma gis mooy nit ki nga xamante ne dafa jaay doole ba jël yëfu ku néew doole gi, te loo kooku yaakaar noo loolu kese pour dund. Solution bu juste mooy nga delloo ko lu mu moom, parce que gisuma lan moo war a mën a tax ñu gën di dooleel ñi nga xamante ne Yàlla dara jaal na leen ci alal lu doy ci seen giiru dund, ba pare di lor ay doomu aadama yoo xamante ne kenn dimbalewu leen, kenn xetalewu leen ci seen ndóol ak seen ñàkk gu ñu nekkee. Gouvernement bi nag ay ñaari impératif lay gérer, certes, mais foog naa ne justice sociale bu ko sàgganee, dinañ fa fore ay néew, te loolu lañu war a moytu.
Justement, yéen ci wàllum mbay moomu la ñuy wax, ngeen lancé vacances agricoles yi, fan ngeen ci toll?
Alhamdulilah, parce que li ñu bëggoon Sénégalais yi bàyyi xel mooy njëriñ lu ñu suuf mën a àndal. Ñu jàpp ne que suuf si wërsëg la bi nga xamante ne du dëkk yëpp a ko am. Ñu yaatoo nii ba pare nekk ci relief bu plat, nga am benn pluviométrie bi, am aussi chance am ndox mi nga xamante ne mën nga ko bënee ci suuf. Bi ñu wootee ci ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñun ak ay Sénégalais yu bari yoo xamante ne bokkuñu ci ñun, waaye bokk nañ ak ñun gis-gis, wala ñu ngi woon yore ay projet di xool naka la ñuy def ba mu sotti, ñëw nañ jege suñu. Fu mu toll nii, ci boo demee ci coordination départementale yi ak ci ay communes yu bari, li fa amul woon daaw am na ren. Maanaam ay tooli Pastef yoo xamante ne ay ndaw yu dul béy ñoo ko commencé jëmal te fas yéene ko béy. Te lu ñu nar a béy, Sénégal lañ ko nar a lekkee. Kon nu mu tuuti tuuti, dinañ am loo xamante ne dinañ ko contribuer ci autosuffisance alimentaire ak sécurité alimentaire fii ci Sénégal. Te loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu bëgg di gën di jëfee ci suñu opposition, maanaam à partir de l'opposition, donte yoruloo budget, donte nekkuloo responsable politique publique, nga commencé impulser dynamique yoo xamante ne day andi solution. Don de sang bi nga xamante ne def nañ ko fi, banque yi sang yi ñàkkee woon deret ba jaaxle ndax koor gi ñu génne woon ak Covid bi. Fan yi foog naa ne bu ñu évalué dinañ nekk ci lu jege 400,000 ci ay poche de sang yi nga xamante ne maye nañ ko, te jeexagul ndax mu ngi continuer ba ci biir mois de juillet.
Ci mbay boobu ngay wax, yan xeetu suuf, yan benn modèle ngeen am pour acquisition, notamment suuf yi ngeen di exploiter?
Fu mu nekk nii nag, jënduñu. Dañoo abal, maanaam mise à disposition temporelle. Pour at bi bu demee ba mu weesu, ñu demaat ci même béykat yi wala ci yeneen béykat. Foog naan sax tey lu ñu tegagum suñu loxo ci ay hectares suuf yi nga xamante ne buñ ko béyul kenn du ko béy, parce que seeni borom peut-être ci at yooyu kenn fas
Ci ñaata la toll ci li ngeen amagum?
Ci bu ñuy mujjee defee les dernières évaluations, foog naa ne waroon nañu nekk à plus de 300 hectares yi nga xamante ne ñooñ dañ ñoo contacter au niveau central wax ñu ko, waaye bokkul ak li nga xamante ne coordination spontanément lañ wala commune, section communale spontanément lañ ko dem lijjanti ci seen bërëb yi ñu dëkk ba commencé ko ji. Mais dinañ def incha Allah inventaire bi.
Seen doxalin ak seen taxawaay mel ni parti bu jël nguur gi. Yéen jëlagu leen dara ba pare mel ni daal yéen fi mu toll nii falu ngeen.
Responsabilité la rek ak am pas-pas gu yaa ci dugal sa loxo ci ni réew mi war a doxee, ci li nga xamante ne lu gën la. Foog naa ne ay proposition am na, critique am na, mais proposition nga xamante ne mën nañ ko mettre en œuvre yëpp, duñ ci xaar nguur. Parce que ñun li ñuy njëkk a laaj suñu bopp mooy pas li nguur gi def pour waa dëkk bi, mais ñun lan lañ war a mën a def pour dëkk bi nga xamante ne moom moo ñoo pour suñu dëkk.
Jërëjëf Bassirou Diomaye Faye moo jiite cadre yu Pastef di parti Ousmane Sonko, jaajëf.